Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax. Dama bëggoon a wax rek ci Gaston Mbengue, ci wax bi nga xamante ni démb bi mu toggee ci plateau wu Sen TV bi, mu nekkoon plateau spécial ginnaaw bi nga xam ne am na benn huissier bu ñëwoon foofu ak waa gendarmerie, ñëw di inventaire li nga xamante ni moom mooy matérielu des médias bi. Am nag ñu wax ne des médias dafa am problème ak fisc bi, maanaam dafa am ay redressement fiscal yu ñu ko yónnee, ba tax na ñu bëgg a saisir matériel am bi. Loolu la ñu wax. Voilà. De toute façon, ak nu mu mënti demee, ñun ñu ngi ànd ak ñoom di compatir, parce que ay pères de famille ñoo fa nekk dafa liggéey, ñoo xam ne am na ñu ñuy dundal. Defe naa ne Sénégal moom, bu ñu mënul yokk emploi, war ñu kaa wàññi, parce que créer ay emploi yu bari, jeunes yi mën a liggéey moo gën ñuy fekk ay jeunes yoo xamante ni dafa am benn promoteur bu ubbi entreprise am, jël leen ñu fay liggéey, ba pare ñu bëgg leen a jël yóbbu leen au chômage, ndax dañoo am problème ak l'administration fiscale. Waaye Gaston Mbengue bi mu ñëwee ci plateau ba, dafa am ay wax yu mu fa wax yoo xamante ni man dafa xaw a teey sama xel, man personnellement quoi, parce que tamit ñun ay nit lañ te dañuy xalaat, te avec Macky Sall tout est possible. Loolu tout le monde le sait, ñëpp xam nañ ne Macky Sall moom politique jaral na ko lu nekk. Politique bu salte lay def. Liggéeyul biñ ko falee ba léegi, mais biñ ko falee ba léegi politique politicienne, teg deal, complot, jàpp nit tëj kaso, toroxal doomi aadama, loolu yëpp pour politique am. Mais moom politique am tegu ko ci compétence, tegu ko ci mérite bu muy am toujours pour askan wi mën ko fal bu élection ñëwee. Mais foo ko fekk rek ay deal lay teg ak di comploter ay nit, di nax askan wi. Léegi Gaston Mbengue daf ne waa Pastef ñoo nekk derrière tout ça, parce que boo demee impôts et domaines, inspecteur des impôts et domaines yu bari, ils sont de Pastef. Léegi ñu déglu Gaston Mbengue.
Impôt.
Waaw.
Su ndee 100, 50 yëpp dem nañu, ñu nga ca Pastef. Mu des 50, 30 yëpp ñu ngay làqatu ci ginnaaw Macky Sall ak état, mais ay topp la ñuy nekk foofu pour Sonko.
Pastef encore.
Pour Pastef. Loolu mooy loolu, non, pardon.
Da nga bëgg a wax ni Pastef moo nekk ci ginnaaw.
Ma moom la dëkk bi wax, ñu ngi koy wax. Man xam nga man li ñuy ruuba naat, xam nga man nitu marché bi laa. Damay dugg ci marché yi, dugg ci lépp. Man nitu kii bi laa, monde bi. Man maa gën a ay sax, dégg nga, ay renseignements généraux yi, li may xam lépp lay xam. Mais moom la ñuy, xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, moom la ñuy xumtoo ci dafa nuru dëgg, parce que ba Bougane génnee ci yeewew la, xaw ma yeewi, xaw ma yeete, xaw ma ci la commencé am déboire yëpp. Te ñoom dañoo déggoo ci seen biir, parce que mënuma concevoir ñu jël benn nit buy créer emploi di ko yónnee ay redressement ak ay yu kenn xamul.
Voilà, déglu ngeen Gaston Mbengue li mu wax. Man nag sama xel dafa tey, te sama xel am na droit tey. Je n'ai rien contre Bougane Gueye Dany, mais man li ma jàpp, est-ce que nekkul ne Macky Sall moom mooy jouer jeu yi nii yëpp, bëgg a victimiser Bougane Gueye Dany pour mu wàññi électorat wu Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi tiital na Macky Sall. Macky Sall mësul bëgg opposition bi ànd nekk benn, parce que bu ñu àndee nekk benn, loolu du ko arranger, parce que élection yi raw gàdd lay nekk. Exemple, Macky Sall bu amee 30 ci élection yi, opposition bu ñu dispersé woo, kii am 10, kii am 15, kii am 20, kii am sax ba 25, moom moo leen di jiitu. Mais su ñu nekkee benn, ñu jël seen 10, seen 15, seen 20 ak 25 yooyu boole ko mu nekk benn, su boobaa ñoom ñooy raw Macky Sall. Te Macky Sall gis na ne opposition bi booloo nañ, te loolu arrangé wu ko. Léegi Bougane Gueye Dany dugg na Yewwi Askan Wi, génnaat na. Bi mu génnee dem créer coalition am, coalition bi y avait 16 partis, te nee nañ 12 ya dem nañ, mu des 4. Te parti yooyu, parti yu nekk ci Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo leen ëpp doole. Donc bu victimiser ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, Sénégal yi dañu fay nekk naan ndeysaan, ay waay Bougane li ko dal métti na ah. Su ko defee dem votel ko. Su Gaston Mbengue ñëwee tamit pour jouer sale boulot, wane ne waa Pastef ñoo nekk derrière tout ça, Sénégalais yi bëggoon votel Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi, am na ci ñoo xam ne seen xel mën na tey Ñu jaxase seen xel bañ meree Ousmane Sonko ne li Gaston Mbengue wax dëgg la, parce que Gaston mi jombul dara, bañul dara, moom xaalis jaral na ko lu nekk, te Macky Sall moo yore nguur gi te pare na pour di ko jox xaalis. Am na sax làmb yu mujjee tëgg, nee nañ Macky Sall moo ko jox xaalis pour mu tëgg ko. Kon moom xaalis lay jaamu, gëmul dara, gëmul Yàlla, gëmul dara, xaalis la gëm. Donc lii mu def ko du dara. Ak lan moo tax ñu invité ko moom ci édition spéciale bu amoon Sen TV démb? Loolu tey na xel te doy na waar. Te ci biir wax ji am na beneen wax bu mu wax, nee na Bougane Gueye Dany xaritu Macky Sall la.
Bougane, bon, Bougane, mais Bougane nitu président la, ñemewu ko weddi, man xam naa Bougane.
Gaston wax ji mu wax nii du dafa xëy rek wax ko, day nuru loo xam ne dañ ko prémédité, mandaté ko pour mu dem wax ko. Te ñu bari xam nañ ne wax ji yenuwul maanaam, parce que Gaston tey waa Pastef du ñoom ñooy dogal impôt et domaine. Macky Sall du nommé kenn ci benn poste boo xam ne moom moo fay nommé, boo xam ne décret moo fay nommé ku bokk Pastef wala ku bokk ci opposition bañ a ànd ak moom. Képp ku ànd ak Macky Sall tey, yow la ñuy teg ci poste yi, moo xam ambassadeur, moo xam PCA, moo xam directeur général, moo xam ministre, même ba ci cours et tribunaux yi. Macky Sall ay nitam la fay teg, ñoom lay jiital, daf leen ay président tribunal yi. Kon Gaston bu waxee lii, ñëpp xam nañ ne nekkul daf ko wax noonu rek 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 rek, parce que yenuwul maanaam. Voilà, acharnement buy am, directeur général ba mooy jël décision ba, te ci Macky Sall lay jógee ca kaw. Mais inspecteur des impôts et domaines yu nekk Pastef duñ directeur ba, amuñ fa benn dogal bay mën a acharné wu ci kaw Bougane Gueye Dany. Loolu yenuwul maanaam. Lii daal juste dañ ko def, man ci sama xalaat bu gàtt, pour victimiser Bougane Gueye Dany. Bu ko defee Bougane Gueye Dany ci boppam, yenn Sénégalais yi yërëm ko, mën kaa votel, parce que Sénégalais yi dañoo bëgg victime. Encore une fois, je le répète, la répétition est pédagogique, je n'ai rien contre Bougane Gueye Dany, mais damay analyser sama xel, loolu ma jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.